Ñu door ak L'Observateur directement. Dakar Banjul, le dégel, maanaam ci gàttal tension ba fa woon mi ngi wàcc, ndax ay weer a ngi nii ñu nekk ci blocus transgambien bi, jàppal Gambie jël Sénégal, dañ koy waxtaane, duñ ko waxtaane. En tout cas keroog dimanche, Observateur nee nañu ñaari wàll yi daje nañu, bokk toog génn wër ngërug taabal ngir waxtaane nu ñu mën a def ba lijjanti jafe-jafe yi am ci diggante Gambie ak Sénégal. L'Observateur lam ci gis moo di poñ yi nga xamante ne ji ak juboo amu ci woon, ña ngi ciy jéem a négocier. Bokk na ci blocus transgambien bi ñu teggi ko, waaye tarif habituel, maanaam li ñu doon fay ngir jéggi bag bit, ñu bàyyi ko foofee bañ koo laal. Booy jinne mi nga xamante ne ji dafa rëcc fii ci Sénégal dem Gambie toog fa te waa Gambie nëbb ko. Journal bi nañu loole kilifay Gambie nee nañu danañu seet nan la ñu koy lijjantee, danañu seet nan la ñu xoolaatee ab dossier. Loolu daal ci gàttal bokk na ci Sénégal ak Gambie fi ñu juboo. Grand Place moom it ci loolee la dikk, xëy photo bi Yaya Jammeh mu di njiit réewum Gambie. Blocus bi am ci transgambien bi, mu di frontière Gambie bi ñu fatt, Yaya Jammeh ma ngay dellu gannaaw ca position ba mu jëloon. Daf doon jéem a taral di mettil yëf yi, léegi nag ma ngi cay dellu gannaaw, ndax waa Gambie ci boppam ñoo sàkku ci Sénégal ñu daal di teggi blocus boobee. Populaire xëy ci dellu siwaat, li mu gis moo di Gambie sukk na ci kanamu Sénégal, maanaam ci gàttal bu dee lambuloon ña nga quatre appuis, ndax blocus bi daf leen a sonal ñoom ñëpp. Dem nañu sax ba ci waxtaan wi ñuy wax ci Sénégal nañu xool ci weeru koor wi ñëw, ndax bu ñu teggul blocus bi mën naa andi ay jafe-jafe yu rëy ci li nga xamante ne ji moom mooy askanu Gambie. Li tax kon ñu bëgg ñu teggi ko. Mais Populaire mi ngi ñuy xamal ne donte sax waa Gambie ñi ngi sàkku Sénégal ñu dellu gannaaw, mais kilifay Sénégal yi ñoom fañ taxaw ne zëmm, bougé wuñu ko. Le Quotidien nañu li bougé wul kay, li demul mètre, statu quo mooy négociation yi waroon dox diggante Sénégal ak Gambie. Li leer ba leer moo di weer wi bu dee weer wi ci topp beneen bii ñëw, mu di ci weeru sulet, ca la ñaari wàll yi war a dajawaat, mu di Sénégal ak Gambie, ngir xool ñu war a waxtaanee ci ubbi tekk frontière yi. Abdoul Mbaye ubbi na parti politique gu boppam. Walfadjri xëy ci dellu si waat lu aju ci partem boobee mu tuddee Acte, Alliance citoyenne et travail. Yéenekaay bi nañu keroog samedi la ko doon lancé, waaye nag ca ndaje ma moom bàyyi lu fa Macky Sall dara, ndax moom Abdoul Mbaye nee na xàmmeetul Macky Sall. Macky mi mu xamoon 2012 ak 2013 ak 2014 ak Macky Sall mi du benn. Nee na it alternance bi muy woote moom Macky Sall gisul sens bi, ndax li mu fi jëlee woon yépp, li ñu fi jëlee woon kon lépp da ko fee delloosiwaat. Ci xët mu njëkku La Turbine ba tey, moom premier ministre du Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye moo fa nekk ak i kàddoom: "Je ne reconnais plus mon ami Macky Sall." Nee na xàmmeetul xaritam Macky Sall. Abdoul Mbaye ak Aminata Touré ci Libération, li xew yéenekaay bi nañu Abdoul Mbaye indi na Acte, muy Alliance citoyenne et travail, muy parti bu bees bi mu taxawal, waaye Aminata Touré nag bàyyilu ko dara, ndax nee na ñii wër di xas Macky Sall, ñii wër di ŋàññi président, Abdoul Mbaye moo ci waroon a mujj. Abdoul Mbaye li ko waroon mooy fu ne ci réew mi mu jaar fa ngir sant président, ndax amul lu ko président defalul. Moom Abdoul Mbaye it ba tey mi ngi ci L'Observateur, parti politique bu yees bi mu doon lancé keroog. Yéenekaay bi nañu ca ndaje ma dafaa jaare daanaka mel ne ku nappaaje Macky Sall, ndax daal amul dara lu mu ko bàyyi. Nee na moom ci jëmmi boppam xàmmeekul kii di Macky Sall. Ñu dem ci xët mu njëkku Sud Quotidien, fekk fa Monseigneur Jean Noël Diouf, moom mooy évêque bu Tambacounda, ci mariage bu Popa, ci kon pèlerinage marial bu Popenguine bi. Kàddu yu mu yëkkati ci cérémonie officielle bi, yéen kaay bi xëy ci dellu si waat, bokk na ci ni muy ñaawloo fitna ci géew politique bi ak it wàllu injustice. Yéen kaay bi nañu loolee moom monseigneur ñaawlu na ko, te it waxtaan na, wax na kon ak way politique yi ci Sénégal. Borom Sénégal rek mu di Youssou Ndour, Direct Info moom la xëyee ci xëtamu njëkk, moom la ko jox Youssou Ndour ci xët mu njëkku Direct Info, ba muy doon tout tànk ba fi mu yem yépp, lépp journal bi xëy na ci dellu si waat, du dara lu mu ko bàyyil moom Youssou Ndour, ba ci sax xamem ak Cheikh Amar ak Serigne Saliou Mbacké mi leen booleel lépp. Direct Info xëy na ci dellu si waat. Sunu lamb dellu si ci combat bi ñu doon wax ne dañu koy bëre ca fi nga xamante ne ji moo di Mali, diggante Rocky Balboa ak Bombardier. Journal bi nañu yëfee sotteegul, ndax CNG bu Mali li ñu wax promoteur bi mooy comme CNG bu Sénégal bañ na combat bi, du ci Mali lañ leen di may ngeen ko fay bëree, Pap.
Merci Mamadou.